Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su nekk di fi taataani xibaar waa chaîne des patriotes. Comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, de like, de partager, de commentaire. Mbokk yi, ñu ñëw si vidéo bu ama am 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 solo. Ba léegi dañuy des si coowal Madiambal Diagne mi nga xam ne nag dafa daw génn réew mi gannaaw bu ko yoon soxlaa. Dinañ si ñëw ndax dafa am ñuy wax que ne daal dafa waroon a taxaw affronter yoon, bañ a daw. Ñooñu nag si gis-gis, dinañ si ñëw si biir vidéo bi, dañoo xamul ana lan la Madiambal def, waaye moom Madiambal Diagne xam na li mu def. Dinañ si ñëw si biir vidéo bi ak révélation yi nga xam ne am nañ ci patriotes yi. Mel ni dañuy wax ne daal Madiambal xam na li mu def, li tax mu daw xam na ko, li tax toogul Sénégal xam na ko. Loolu nag si leen ñëw, mbokk yi, si vidéo bi ak jàngat yu ama am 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 solo.
Salaamaaleykum, chers patriotes, maa ngi nuyuwaat ñëpp, di ziaraat ñëpp, di baal ñëpp, di baalu ñëpp, di ñëw rek tey di def suma jàngat ci fàq gi nga xam ne Madiambal fàq na ko, wuti pexe ba génn réew mi ngir rek bañ a jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk yoon. Am nag ñu taxaw ne Madiambal waru woon daw, dafa waroon toog, constituer un pôle d'avocat, préparer sa défense, jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi. May fàttali ñooñu ne leen ñoom bu ñu xamul Madiambal lu mu def, Madiambal moom xam na li mu def. Bu ñu xamul Madiambal la mu jàmb, Madiambal moom xam na la mu jàmb ba ay baaraamam takk ca. Ndax lu weesu tey jii 21 milliards yi nga xam ne ñu ngi ko ciy tudd, moom ak soxnaam ak ñaari doomam. Bu ñu amee fàttaliku tuuti, Madiambal mus naa xëy titre ci journalam ne kilifay APR yi ñoo ngi séddoo suufu réew mi. Bam ko waxee nag, ku ci mel ne Yakham Mbaye, nekkoon directeur général du quotidien Le Soleil, génnoon na def ci tontu di wax Madiambal ne ko moom li mu am loolu la war a génn wax sénégalais yi moom nan la fexe ba am ko. Te lam ci njëkk a wax rek mooy que ne Madiambal am na parcelle boo xam ne moo ngi toll ci 2 hectares yu nekk au niveau de Bambilor. Te bu weesoo loolu, mu ne bu ñu ñëwee ba nga xam ne mooy fi ne Tivaouane Peulh, Madiambal amaat na fa terrain bu toll ci 5750 mètres carrés. J'ai bien dit 5750 mètres carrés à Tivaouane Peulh. Ñu ne fa la yem, nañu déedéet. Yaa xam nañu boo la ñëwee Wakaam, Madiambal amaat na fa parcelle boo xam ne moo ngi toll ci 1546 mètres carrés. Ñi pàcc pàccal ko ci ñeenti lot. Benn bi toll ci 164 mètres carrés, beneen bi 180 mètres carrés, beneen bi 204 mètres carrés, bi ci mujj toll ci 998 mètres carrés. Te loolu Wakaam la nekk. Mu ne bu ñëwee aux Almadies, jabaram ji nga xam ne mooy gérer la société immobilière SCI Pharaon, mu ne foofu am nañ fa ci parcelle bu toll ci 600 mètres carrés. Te Madiambal foofu la tabax tey jii immeuble bi nga xam ne tour bi nga xam ne fan yëpp ñoo ngi koy gis, ñu koy partagé ci réseaux sociaux yi. Nga gis benn immeuble bu mag, benn tour bu 15 étages boo xam ne moo ngi nekk en construction. Madiambal moom moom bâtiment bi, moom moom suuf soosu. Te ngir mu tabax loolu, daa dem ci banque mu lebal ko 5 milliards. Kon Madiambal alalam foo ko natt weesu na ko, ndax ñu ñëpp xam nañ ne banque ku muy lebal xaalis am ngay garantie. Te bu lay lebal 5 milliards boo fekk nga am nga lu ëpp 5 milliards loo xam ne ëllëg soo demoon ba am ay jafe-jafe ba fayatoo, dina ko mën a saisir ngir jaay ko, ngir moom dugg jotaat ay kopparam. Kon Madiambal fan la war a jëlee xaalis?
Ñu ne déet, waaye fa lañu yem? Yaa xam nañu déedéet, yaa xam nañu. Dem leen Tubaab Jallaaw, Madiambal amaan na fa ab terrain bu toll ci 3 hectares. Ñu ne aha, mu ne dugal Grand Dakar, Madiambal am na fa terrain bu toll ci 612 mètres carrés. Waaw, ndax nag duñu taxaw xool kii fan la jëlee alal ji? Moo tax Madiambal mënul woon def leneen lu dul daw, ndax su weesoo 21 milliards yi xam ñu ngi ci tudd turam ak njabootam, Madiambal suuf si rek xam na ne buñ ko ci toppee te yaa xam ne woon na nag lii mooy li mu gisagum, te bu gaay gëstu daañ gis leneen loo xam ne moom ci suuf. Moo tax ma yaakaar na ñiy taxaw di fëgg dënn naan Madiambal li ñuy def ci kawam du lenn lu acharnement la, dañ koy xoqatal, dañ koy jaay doole. Yéen yéenay wax loolu, waaye Madiambal laata ñu ko tax mu jaar ca ñaay ba fëkk àll bi daw génn réew mi, moom xam ne li mu def. Moo tax bu ñuy wax naan dafay dem ngir ñëwaat préparer sa défense, man damay ree rek. Xam ne Madiambal loolee teg seen loxo, il n'est pas courageux, ndax kuñ jàpp sa soxna, jàpp sa ñaari doom, yow nga mën a génn réew mi daw naan damay préparer sama défense, ab bokkat mënul weesu loolu. Moo tax dañuy ñaan ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi, mbiru Madiambal nañ ko topp ba mu sës, ba mu sës, te lépp loo xam ne yoon war na ko ci dogal, na ko ci dogal, ndax dossier boo xam ne tey jii dépassé na sax tey jii mbirum Madiambal, mais c'est une affaire d'État. Ndax nit ñi ni ñuy duggee di jël suuf si, def ay détournement, di laaj ay commission yoo xam ne kenn xamul na lañ koy jëlee, di foqati fu leen neex, jël fu leen neex, te kenn du wax, kenn du def. Loolu bu yàggee sax ñi nga xam ne ñoo ci réew mi dañuy am jafe-jafe ak ñi jiite. Moo tax problème bi faw ñu régler ko pour rétablir ne serait-ce que la confiance entre maintenant ñi nga xam ne ñoo ñu jiite ak ñi nga xam ne ñoom lañ jiite. Moo tax dañuy daana suñuy kàddu di féliciter vraiment l'actuel ministre de l'Intérieur. Gis nañ matuwaay yi mu ci jël, gis nañ sanction yi nga xam ne wàcc gum na, te for nañ ci wéwu benn am na ab enquête interne boo xam ne ñoo ngi koy def ngir situer les responsabilités ba xam Madiambal kan moo ko faciliter wala nan la fexe ba génn réew mi te kenn teg ko loxo. Moo tax Madiambal moom la mu jàmb xam na ko. Au-delà même dossier 21 milliards, au-delà même son patrimoine foncier, mais ñëpp déggoon nañ fi ne Madiambal amoon na kër goo xam ne ma nga nekkoon suma juumu Tubaab Jalaaw. Dañ ci doon wax naan affaire Fulbert Sambou jaar na fa ak jaaru fa, fa lañ ko yóbboon, yóbbuwuñu ko fa, waaye ñun ñëpp amoon nañ information ne dañoo xëy rek raser kër gi ba mu set ngir xëy na bañ a bàyyi benn preuve. Waaye nag ñiñ jiite am na ci ñoom confiance, gàcce ngalaama.
Défendre sàcc nga. Madiambal Diagne moom, képp koo xam ne da nga ne da nga koy soutenir te nekkuloo avocat am, nekkuloo dara, dama ne ab sàcc nga. Waaw, ab sàcc, sàcc mooy dimbale sàcc, sàcc mooy farak sàcc. Moo tax ñi koy jéem a défendre te nekkuñu ay avocat am, ñoom ñëpp ay sàcc lañ.